Nañ dugg ci téléphone bi rek daal di wax seenu xalaat ay ca faal.
Mantu, est-ce que xam nga ni bëri na jigéen bu sëy ba tas, bu ko góor gu mësta am jabar di ko doxaan si day bañ, parce que day jàpp ni sëy du fa am. Boo dee xool ñi souvent ñi ñuy nangu ñu doxaan leen ñëpp mooy ku mas a am jabar ba tas wala ku am jabar. Loolu tax ñuy bari doon ñaareel. Moo tax ñu bari doon ci ñaareel, parce que da ngay jàpp ni boo génnee ku mësta am jabar, day dem ba neex ba takk jot, waajur ya bañ. Mantu, il faut ñu andi lan moo tax waajur yi di bañ.
Dëgg la, dëgg la.
Il faut ñu andi ko. Waajur yi dañuy wax ni takkal ab jànk, loo bëgg ci jikko nga def ko ci moom. Loo bëgg ci sa jikko nga def ko ci moom.
Nga jàngal ko àdduna daal.
Nga jàngal ko àdduna.
Dëgg la.
Njëkkal ci takkal koo xam ni boo mësta am jabar, takkal ci koo xam ni xamul góor.
Waaw, dañuy wax ne booy aawaloo aawalool koo xam ne xamul góor, mësul sëy.
Waaw. Xamul góor, mësul sëy.
Waaw, waaw.
Ndax su boobaa non, dina maanaam yi tax ñu bañ rek laay wax ba pare.
Mais est-ce que loolu c'est fondé, Fall? Man ah ok, waaw.
Yooyu nag dina tax xale bi moom it bu dee takki jànk lay takk. Ku mësta, bu ma wax jànk, ku mësta am jëkkër. Ndax xale yee ngi takk jigéen yoo xam ni duñu ay jànk,
Mosuñoo am jëkkër te duñu ay jànq te duñu jànq.
mësuñoo am jëkkër te duñu jànk. Am na ñoo xam ne sax ki leen takk moo leen suturaal. Ba tey sëy baa ngay sëy ba tey la gën a neex.
Dëgg la.
Ki leen takk moo leen suturaal te sëy baa ngay gën a neex, te waajur yi xamuñu ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon waajur yi bañuñu ku doonul jànk. Xam nga ku ñuy bañ?
Ku dégg alxayri, ku dégg alxayri ba pare.
Ku divorcé, ku dégg alxayri la ñuy bañ. Waajur yi bañuñu ku doonul jànk, waaye ku dégg alxayri la ñuy bañ.
Xam nga ak ku dégg alxayri ak koo xam ne am nga doom ba pare te déggoo alxayri yi dañ koy bañ.
Ba pare dañ koy bañ. Mantu yenn saa yi nga sëy tas, amoo fa doom, waajur yi accepté la.
Te l'erreur nag est humaine. Waaw.
Ñoom àndaale doom la ñuy bañ. Parce que dañuy wax ni boo ko takkee da ngay takkaale doomam.
Dëgg Yàlla.
Am na koo xam ni dañuy wax ni boo ko takkee andi ko ci biir kër gi, doo laal doom ji. Mën na andi histoire ci famille bi.
Dëgg la.
Parce que moom nangu na moom ku ko laal, waaye kenn du laal doomam nag.
Dëgg la.
Moo tax ñi sëy ba tas souvent nañuy sóoraale loolu ci biir kër yi.
Dëgg la.
Ñaareel bi mooy mantu, xanaa xamoo ni jigéen ñi sëy ba tas, pour seen sëy bi neex ci biir kër gi mooy dañuy fàtte seen, il faut ñu fàtte sëy wu njëkk ba. La fa daan xew yépp nañ ko fàtte te sëy sëy gu bees.
Dëgg la.
Mantu, xanaa xamoo ni jànk bi nga takk du la xeeb. Jànk bi nga takk du la xeeb, du xeeb sa dara, parce que xamul dara.
Du xeeb sa dara. Xamul.
Waxoon naa la fi ni la marakis amul gauche ak droite,
Man ko tàmmal rek.
ba nga ko tàmmal rek lay jël formam. Léegi nag imaginer am na koo xam ni yow man musuma takk jabar, yow sëy nga ba tas, ñëw ma takk la ci mbëggeel. Am na foo xam ne tey boo ma ci dee xas du ma neex,
Dëgg la. Dëgg la.
te ñoom dañoo mën a xaste. Bari na si ñu si mën a xaste,
Nee ma yéen rek.
parce que dafa am ñoo xam ne mantu tey jii nii nga sëy ba pare ba tas, la sa waaja daan yegg ci yow ci bànneex, nga bëgg far force kii yeggale la fa ci bànneex ak di wax ay marque, loolu day tas sëy. Il faut ñuy fàtte sëy yu njëkk yi, la daan xew ci yu njëkk yi, il faut ñu di ko fàtte, ñëw ci sëy bu bees bi te doyloo Yàlla ci li la Yàlla jox. Yooyu day andi tax parents yi di wax ni duñu ta duñu doo takk. Mais mantu, ndax man ma takk jànk boo xam ne day tàggale sama famille, jànk boo xam ni li xew ci kër gi da koy jaay ci mbedd mi, ak takk koo xam ni mësta sëy, sëy na ba pare, ñëw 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 defal ma ci kër gi loo xam ne kenn mësu koo def, jàppale sama yaay ci loo xam ne kenn mësu koo jàppale, oh muñal ma ci loo xam ne kenn mësuma koo muñal. Kooku laa gën a taamu ko jànk bu bi jànk bi.
Wallaay ndeysaan.
Il faut ñu xool ni bu dee dañuy roy, mënuñoo roy yonent bi ci li ñu neex. Maanaam di roy yonent bi ci yow ci la la neex. Wax nga ko Xadija, ñaari jëkkër la am soog a ñëw ci yonent bi. Tey bu ñu dee lim ay doomu yonent bi, Xadija moo leen jur. Léegi nag yow nga ni yonent bi soppee yonent bi nga, yonent bi nga gëm, yonent bi nga wóolu, ba pare ni sa doom kii du ma ko takk. Yow yaay ji bañul, waaye mujj na baay bi mooy bañ.
Yaay yi bañatuñu, léegi bàyyi yi ñooy bañ. Lu tax bàyyi yi bañ?
Waaw, bàyyi surtout nag ci cas yii nii.
Waaw, bàyyi yi ñooy bañ.
Li ci ëpp dama seetlu ne bàyyi ñooy bañ. C'est vrai, tu as raison hein.
Gis nga mbëggeel, xale yi fi ñu koy nasee, waajur yi fekke teeku fekke wuñ ko.
Baax na, baax na.
Te maa ngi lay wax ni la xale yu jigéen ñi buñ la bëggee dañuy investir ci yow. Mën na doon matériel, mën na bañ a doon matériel. Parce que kiy def examen nga wóolu ko yóbbu ko ci sëriñ pour mu ñaanal ko mu admis. Kiy wut place nga ànd ak moom wutal ko place. Am na ay jamono yoo xam ni li xale bu góor bi soxla du ko laaj ay waajuram.
Dëgg la,
Ki muy génnal la koy laaj.
dëgg la,
Am na ay jamono yoo xam ne paas yi bu ko laajee yaay papaam danaan ko dem ba doon ponkal di ma laaj ay paas.
dëgg la.
Sañoo koo laaj sa yaay ndax yaa ko war a dimbali. Ki ngay génnal moo lay jàppale ci yére ay chemise, moo lay jàppale souvent ci ay paas, moo lay jàppale ci crédit. Moo tax ma ne xale yi dañuy seen bëgg dañ ci investir. Nga dema dema 2 ans après, 3 ans après, nga ñëw nga ni ko damaa bëgg a takk ndaw si ma daan génnal papa, nga ni ko du ko takk parce que dafa sëy ba dafa sëy ba pare.
Dëgg la, dëgg la.
Te pourtant yow mën na am sa deuxième femme wala sa troisième femme daa sëy ba pare. Nit doo ko takkee ci ay doom.
Te léeg-léeg sax ñu maye leen consommé wuñu, terewul dañuy tere.
Waaw, dañuy tere.
Loolu mooy alxayri bi la.
Te mantu kenn xamul kan mooy étage kër gi.
Baax na,
Kenn xamul ban doomay étage kër gi.
Walaay ndeysaan.
baax na.
Wallahi man gis naa ñoo xam ni tey seen kër bu ñu demee ba mel nen ne li wala ñu dema dema dem ba respecté leen, doomu jiitle bu ñu andi woon ci biir kër gi moo defar kër gi.
Walaay ndeysaan. Walaay ndeysaan.
Bu ñu dee joxe ay biir màkk, doomu jiitle bi lañ ko lebaloon ca taraanga lay fay ay baayu jiitleem ak i tàntaay jiitleem ak i maami jiitleem di leen yóbbi Màkka.
Lay fay.
Ëllëg nag xamoo yow ku la war a yor, nga teel a lànk ni diw mii kat du doo ko takk, ndax boo ko takkee da ngay takkaale doomam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Te mën naam boo ko takkee takkaaleel doomam.
dëgg la,
Xanaa xamoo ni doomu jiitle yu bare bare bari bari kañ la ñuy fàttaliku ni seen papa nekkul ci kër gi? Mooy heure bu ñu leen xoolee bëtu doomu jiitle.
dëgg la, ndeysaan.
Ki àndaale doomam ci biir kër gi di sëy, kañ la sëyam di naqari? Mooy heure bu famille bi xoolee ni moom mii doomam ji mu andi kat bokkul ci famille bi. Su boobaa nag ci lay soog a yëg ni dañ koo beddi.
Dëgg la.
Parents yi nañuy waxtaan ak seeni doom. Man damaa bëgg parents yi looy tere nga teel koo tere bala moo saxi reen. Ba Ousmane mënoo wax gis xale bi muy ànd ak moom ba takk jot nga ni ko doo ko takk. Kon yow yaa waxoon ni dem leen ngeen fooyi, yaa leen may temps ñu fooyi.
Mais léeg-léeg faal ci ànd bi dañuy bañ.
Waaw
Xale yi ñooy dëgër bopp ne du ñu bàyyi aussi. Loolu il faut waaw loolu tamit am na.
waaw, loolu tamit am na, tamit am na.
Oustaz Mohamed Mbaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen xaar nag ci téléphone bi ci 88 628 89 90 ngeen bës 2, 628 28 28 ngeen bës 2, 33 841 20 69 ngeen bës 2. Maam Sidi, képp ku ñëw rek dugal ko ci antenne bi ñu jël ko, ndax itam ñoom ci boppam ñoom moom émission bi. Fall dafa laal fu am solo, waaye il faut ñu xam ne parents yi ci ëpp bu ñuy bañ ca génn ba la ñuy bañee, du ñu xaar ba sëy bi ñëw ñuy bañ. Mais je sais pas ndax am na explication ci loolu noonu, mais xale yu góor yi ñoom bu ñuy bëgg yi ci ëpp ñoom duñu du maanaam dañuy bëgg te duñu seet statut boobu, maanaam dañoo bëgg rek ñoom dañuy dugg. Léegi nag bu takk jotee problème am seen diggante ak seen famille. Li ci ëpp tamit bu ñu xamee ni kii dafa sëy ba tas duñ ko nangu indi seen kër yi.
Déedéet.
Xam nga li ma la génn bi dañ koy def génnu mag daal, génnu mag njar ko.
Waaw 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 waaw.
Léegi nag bu dara desul dul takk na ñu ñëw affronter seeni parents foofu indi problème, parce que dañ naan leen kii mësoon naa sëy ba tasu dugg ci kër gi, ci loo xam ni daanaka bu ko diine nangu rek man jàpp naa ne xel waru koo mën a nangu.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Ay ca Pa Ousmane,
Ginnaaw ñëpp a dee, kon ñoo gën jogoy bay saaga Yàlla.
dëgg la.
Comme que ñu ngi ci ay kuñ mës a sëy ak ku mës a am doom. Njaga Faal kiñ may jëkkër un an jëkkër ji dee, Sénégal moom duñ ko gaaw a takk moom.
Déedéet, kooku moom bokkul ci course bi.
Mantu dégguñu.
Kooku moom gaa yi génne nañ ko ci course.
Loolu moom Sénégal boobu lañ gën a ah.
Kooku moom gaa yi génne nañ ko ci course bi.
Kooku moom duñ jaa génne ci course ba ne am ñoom lañ leen di may jëkkër 3 mois, 4 mois, un an sax bu ko amee bu jëkkër ji faatoo bu at mi ñëwaatul ko moom pour mu amaat jëkkër problème moom.
Waaw, ci koñ bi wala ci dëkk bi.
C'est vrai.
Dafa ay gaaf.
Dafa ay gaaf. Yenn saa yi nga ténj ñaari yoon, ñu ne foog mu ñetteel ko.
Ñaar.
Bu ko defee kenn
Benn rek boo ko tëñee duñ la gaaw a kii.
Bu ko defee nag kenn du la bëgg takk, parce que dañ naan comme ñaareel na ko, da ko ñetteel ci wax yoo xam ne bëgg naa ñu dugg ci téléphone bi daal di ne man tenji naa ñaar yoon te ñetteelu ma ko. Ay mag yoo xam ne fa nu toogoon ba tey nii juguñu fa. Wala koo xam ne yaayam tënj na ñaari yoon, sëy ba Yàlla def mu nekk mag, génn àdduna te ñetteelu ko. Parce que il faut tamit témoignage yi di kase yenn préjugés yi.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Sénégalais moom bu xasee non, moom dee la gën a ragaloon. Moom ndaw si buñ ne am na jëkkër ba jëkkër ja faatu na, moom pour nga dugg ci problème la, xanaa ngay gëm Yàlla lool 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 lool. Kon yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ay caaxaan. Lu war a am kenn mënu ci dara. Li war a am Yàlla programme na lépp. Parents yi dañuy jege doom yi di waxtaan ak ñoom. Parents yi dañoo war a nekk ay professeur ci doom yi, ay jàngalekat ci doom yi, toujours di waxtaan ak ñoom. Ndax boo waxee sa doom li nga bëgg ak li xew ci sa ku nekk, famille bu nekk dafa am li mu bëgg, maanaam cos mbaaxam xaw ma mbaaxam, maanaam lii mooy suñu aada, lii suñu culture, ñun lii lañ bëgg. Bu papa doom ji xamee papa ji ak yaay ji, famille bi lii ci am, xanaa bu amee jom nag du dem ci dugg loo xam ne ba ëllëg di sànq mbëggeel wala coow di am. Ñun kër suñu famille kenn du fi takk famille nangam, kenn ba ci dañuy dem sax maanaam kenn du takk xeet sàngam ñuy làkk nangam. Waaw, ñun ay nangam lañu, kenn du takk nangam, kenn du takk ku mës a.